Waaw, asalaamaaleykum mbokku internetu Légende TV Ngoundiane. Tey jii ñu ngi fii nga xamante ne mooy Médina, ñëw fii seet si woon ki nga xamante ne mooy Grand Mbaye, le grand entrepreneur de Ngoundiane, un jeune responsable, jeune bi nga xamante ne aussi il participe toujours sur ce qui développe Ngoundiane. Mbaye Tine nekk entrepreneur bu mag bi nga xamante ne yaakaar naa mu ngi soutenir promoteur Ngoundiane yi yëpp, mu leen di soutenir, di soutenir aussi mbëru Ngoundiane yi. Ñu ñëw fii tey ànd ak ki nga xamante ne mooy Mayakor, le champion de Ngoundiane. Mayakor, un jeune lutteur très talentueux vraiment. Ñu ànd ak moom tey ñëw seet si woon ki nga xamante ne mooy Mbaye Tine, l'entrepreneur. Mayakor indi woon ko drapeau bi nga xamante ne moom la jëloon Tabaski bi, yaakaar naa contre Caatu Mbambara. Waaw, Caatu Mbambara aussi Mayakor daanoon ko aussi. Waaw, loolu moo taxoon aussi Mayakor jël drapeau bi ñëw indi ko ki nga xamante ne mooy suñu kilifa bu mag, kilifa bi nga xamante ne aussi képp ku dëkk Ngoundiane rek jox nga ko cër te aussi bàyyi nga ko xel, muy Mbaye Tine. Mayakor, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ñu la laaj aussi li waraloon tey sa ñëw bi fi.
Waaw, maa lay fay Murit, di la ziar, di ziare mboolem koo xam ne mu ngi fi rek. Waaw, di ziare sama grand Mbaye Tine. Boo xoolee ñun ay jeunes lañ to dafa jóg pour jàppale ñu. Lu ñu ne rek mu ngi ci. Loolu moo tax ñu déplacé wu indil ko drapeau bi, ndax da ciy sonn guddeeg bëccëg. Waaw, ku mel noonu nag, boo nekkee ci benn mbir mu fekk si la ci, am na lépp loo xamante ne rek am nga ko ci, war nga ci ko cee bokk ak moom. Loolu moo waraloon ñu indil ko drapeau bi, ndax drapeau am la, waaw.
Waaw, ginnaaw aussi bi nga ñëwee fii aussi fekk fi Mbaye, waaw, ñu leen laaj aussi naka nga fekkee Mbaye ak lan moo waral aussi carrément yow nga indi ko drapeau bi tey.
Drapeau bi drapeau am la, parce que dafa nekk sunu ginnaaw, du ñu jàppale, ñuy reyante ba sunu borom dogal ñu am drapeau bi. Kon premièrement bi rek dañ kaa war a indil drapeau bi, ak fu mu manti nekk dañ war a dem ba foofu jox ko drapeau bi, ne ko sa drapeau baa ngi nii. Loolu moo waral déplacement bi.
Au dehors du drapeau aussi, ñu la laaj aussi lan ngay wax Mbaye ak lan nga bëgg aussi mu jàppale la ci sa parcours bi ngay.
Waaw, li ma koy wax moom bëriwut, ndax moom xam na li ko war te mu ngi ci, ndax bu ko neexoon lii yëpp du ko ci fekk, mais terewut ne mu ngi dimbale bépp jeune Ngoundiane, mu ngi dimbale ñëpp. Kon kooku moom dañuy ñaan am yeneen jeunes yoo xamante ne dañuy mel ni moom. Kon moom exemplaire la. Waaw, kon moom franchement parler moom amuñu fayam, to lépp loo xamante ne ñu ngi ci moom da ciy ànd ak ñun. Waaw, ak lu mu mënti nekk. Waaw, kon ñun amuñu fayam. Kon góorgóorlu rek moo ñu war. Waaw, ci loolu lañ ne.
Le jeune entrepreneur Mbaye Tine, responsable bu mag, responsable politique, bokk aussi ci mouvement Teranga bu Ngoundiane, ñu ràññee ko ci lool ndeysaan. Mbaye Tine, ziar nañ la bu baax.
Murit, maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp ak ñi nga xam ne ñu ñoo leen di fekk si fii. Ñii ay ndaw lañ, dañ leen war a jàppale. Yàggoon na ko bëgg nag, mais dafa fekkoon ne aw ma woon temps avant Tabaski bi. Même tey jii wallaay dama xat sax, mais damay xaj-xajal rek. Yow gis nga fi ma fekk. Pare naa pour journée yëpp pour ñoom. GCM pare na pour jàppale leen ci journée yëpp.
Waaw, ñu gisoon aussi loolu aussi démb rek waxaati nga ko fale nga xamante ne mooy le jour du rencontre bi ñuy taxawal combat bi nga xamante ne mooy diggante Diamant Noir ak Cargo. Aussi Mbousnakh Production aussi nga perewaat aussi pour jàppale Mbousnakh Production ci journée mi yëpp. Loolu nekk aussi mbégte bu rëy ci le monde de la lutte sénégalaise, mu nekk aussi, waaye mu nekk aussi mbégte bu rëy ci waa Ngoundiane aussi. Mbaye, ginnaaw bi nga pere pour jàppale leen, looy lancé waa jeune su jeune Ngoundiane yi aussi?
Ñoom ñëpp ñu def ñi man, ñoo xam ne Ngoundiane ñun ñoo ko bokk. Man politique ma kese, dama yor entreprise, fas yéene naa lépp lu ma am dama koy bokk ak doomu Ngoundiane yi, te yaakaar naa ni maa ngi ci.
Démb wax naa ko, am nañ ay yeneen journée, su ma juumul ay, est-ce que du ay six journée wala cinq, muy Mbousnakh Production. Def nañ 30 blousons ak yeneen kii pour mbër yi. Benn combat moo taxawagum, moom mii dina ci bokk ci yeneen combat yi ak yeneen surprise, comme ni ma ko waxee woon démb ci stade bi.
Waaw Mbaye, Monsieur Tine, ñu lay laaj aussi, ginnaaw bi nga paree pour jàppale leen ci combat yéen, jàppale ki nga xamante ne mooy Mayakor.
Moom naa xam li nekk ci moom, su boobaa dinaa ci jàpp ci côté yi ma mëne. Li ma waxoon seen mooy waa Mbousnakh Production, te yaakaar naa ne maa ngi ci yoon boobu. Dañu taxaw fële Classico di def ay signature contrat, mbër yi ne: "Ah Mbaye, tegal ñu oto." Ma ne leen waxtaan leen ak promoteur. Waxtaan nañ, ay surprise yu bari ñu ngi ci biir, voilà.
Mbaye, ñu lay jox rek nga wax sa dernier mot.
Waaw, li may wax Mayakor mooy mu gën a góorgóorlu, parce que am na ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Journée bi passé métti woon na trop ci moom ak ci supporters yi, parce que fa laa nekkoon. Jom moo ko ci génnee. Dañu taxaw Classico hôtel ba di si muy signer contrat, mu am ki ma wax ci suuf ne kii mosul ngembam, mosul laal suuf, nañ ko bàyyee xel, nañ ko jàppale. Keroog moom fekk na ma fi ma toog, mu am lim ma wax, man tam ma am li ma ko wax. Voilà, li ma leen waxoon yëpp maa ngi ci boobu ba léegi, maa ngi ci loolu te du ma dellu ginnaaw. Journée yëpp li ñu taxawal maa ngi ci biir.
Far Sarr, ziar nañ la bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di la jaajëfal, di la laaj aussi tey ji sa mbër mi nga xamante ne mooy Mayakor ñëwoon fii ci remise du drapeau, mu naroon mu indi woon drapeau bi ki nga xamante ne mooy Mbaye Tine. Ñu la laaj aussi lan ngay wax ci Mayakor ak ban yëg-yëg nga ci am tey.
Waaw, di la ziyaaraat rek, di jaajëfal Mayakor bu baax ak Mbaye, ndax su ko neexoon lii tamit du ko si fekk. Su ko neexoon tamit mu defee ko feneen, mais loolu yëpp fekk ko fi, ñëw na ba fii defee ko fi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal rek ci kaw ci kanam. Moo xam lu mu bëgg ci xolam, yàlla na ko suñu borom defal, yàlla di ko may ay ndami ndam, dara boppi tamit yàlla na ko jig.
Mais Far Sarr, ñu ma dégg ne yow benn fans bu sës ci Mayakor nga. Dégg naa moom bu mu amee combat aussi fii ngay nekk di jooy rek, lan moo waral loolu?
Waaw, kontaan rek ak deretam a yëngal. Xam nga deret moom bu yëngoo rek yëngu na. Moo ma siy dugal.
Waa, loo bokk ak Mayakor?
Mayakor ay doom baay lañu. Mu nekk tamit nit ku baax, ndax nit bokk nañu te duñu defalante. Mais moom tamit mu ngi jéem a xool mbokk bi, mu ngi jéem a duganteeg ñun, ndax lii yëpp mënoon na ko see bañ a fekk. Ndax boo gisee tey bu mu ñëwee ñu ngi ko accueillir mel ni ku bokk ak moom ndey ak baay, te am na ay doom baay yoo xam ne jubboowuñu, comme ay xaj ak muus, mais moom dexu si loolu. Mënoon naa ne sorante nañu, lii yëpp du ko fi fekk. Mais moom depuis bu ñu xamantee ba léegi mu ngi siy dox comme li mu si war a dox. Kon ñu ngi kontaan si moom bu baax a baax.
Mais pour ce qui concerne aussi fans club bi, est-ce que yéen a ngi si bay seen waar?
Waaw, fans club bi ñu ngi siy liggéey bu baax a baax. Waaw, di jéem du lay wax gaa yi rek ñu jàppale Mayakor bu baax a baax, ndax ndaw bu am jom la, ku neex a jàppale la, ndax nit neex na nga koy jàppale, mu xam ne yow danga koy jàppale di fas jomam. Ndax comme combat bi passé keroog rek, xam nga ko jom rek moo koy bëre. Ndax gis ngeen combat bi metti woon na, taroon na, te mun naa ne bu doon beneen mbër la kon combat bi jeex na, yàgg na. Ndax su ko neexoon bu demoon ardo ñaari yoon, ñetti yoon, bu ñëwaatee day jeexal combat bi. Mais Mayakor saa yu demee ardo rek, bu ñëwaatee rek day gën a yëngalaat yaramam, gën a wanewaat boppam ak jomam ak fulam, gën a xoolaat supporteram yi. Ndax mun naa ne combat bi keroog bërewu ko pour moom, pour supporter yi la ko bëreel. Ndax keroog combat bi metti woon na, su ko neexoon combat yi bu mu kiiwee noonu mu arrêté ne mënatul bëre, mais loolu yëpp moom fekk ko si. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal rek ca kaw ca kanam.
Di leen di laaj aussi, est-ce que yéen pare ngeen aussi pour gën a élargir, maanaam gën a yaatal fans club bi pour ñëpp mën si bokk quoi, pour beneen combat bu amee, maanaam comment dirais-je, nit ñi gën a bari daal?
Ñu ngi si baax, ñu ngi si bu baax a baax.
Di wax rek, ñun Mayakor moom lañu am te moom la ñuy tiitaroo. Waaw, dañuy naan rek kuy wàllaan si daa fekk sa dëkk moo tigul, ndax ku gis keroog Mayakor lu mu indi si biir Ngoundiane, mosu koo indi si benn làmbam. Kon may woo jeune Ngoundiane yëpp, saa yu Mayakor amatee combat, comme ñoom ni ñu def si combat bi passé, ñu def ko combat bi, képp ku si ñëw sa yaram day daw, ndax ay camion ñu yëpp si nit ba mu fees, scooter yi fii, car yi fii yëpp ba mu fees, nga xam ne jëmm ji rek moo ko waral. May naan nag waa jeune Ngoundiane yëpp ñu ñëw jàppale Mayakor bu baax a baax. Waaw, am na solo bu baax.
Merci beaucoup. Kon ñuy woo aussi mbokku internetu Légende TV et les habitants de Ngoundiane aussi ak fépp ci Sénégal, ñu gën a jàppale ki nga xamante ne mooy Mayakor. Mayakor dafa nekk champion bi nga xamante ne il vient de sortir au niveau de Ngoundiane, muy représenté Ngoundiane aussi fépp fu nekk. Aussi ñu leen di woo aussi yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale ko. Aussi di leen gën a lancer un appel, di lancer la population de Ngoundiane yëpp ñu gën a góorgóorlu jàppale mbër yi nga xamante ne ñoo nekk ci Ngoundiane. Bu ñu amee combat aussi, ñoom ñëpp ñu def mobilisation bu rëy, jàppale leen, dem stade aussi supporter leen, jënd ticket yi aussi. Loolu aussi yaakaar naa dina ci monsieur Tine. Kon mbokku internet Légende TV, c'était là donc Mayakor moo ñëwoon fii nga xamante ne mooy chez Mbaye Tine, le jeune entrepreneur de Ngoundiane. Ñu seet si woon ko, indi ko drapeau bi nga xamante ne moom la gagné woon ci diggante mag Thiatou Mbambara, mu daanoon ko fële nga xamante ne mooy stade municipal de Ngoundiane. Chers internautes de la Légende TV, on est là avec vous et c'est ça qu'on avait aujourd'hui. Ñu leen di woo aussi ngeen abonné sur la Légende TV de Ngoundiane et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon, incha Allah, ci anam yu gën a rafet.